Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal.
Woote leen gaaw ci 77 169 13 13, 77 169 13 13.
Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen ngi ànd ak suñu People TV cay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan, nee naa la bàkk boobu bu ma ko waxee rek war ngeen a xam kan la, mooy kan? Viviane. Viviane xoola mu nga sañ sa robe bu rafet weex tàll, xam nga moom jàmm laa pee la woote, war a def émission ak Boubacar. Viviane nee naa la bu liggéey bi bëree moom la, ah bu patt gi bëree moom la, waaye bu wax ji bëree du moom, du boolewul dara ki wax, day liggéey rek di indi trophée yi. Viviane nag xoola robe ba laa la wax, xoola robe ba, laa ilaaha illallah. E Viviane wàññi ko, Vivi wàññi ko, yaa ngi gaañ sa robe lan la. Nee naa la saa yu dëkk bi tàngee di jax-jaxi, galaasam lay dem jëli ji rek def ko suñu xol yi muy gundaandaat sedd guy di neex rek di gundaandaat. Waaw waaw, Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan, yow ay rëccuwuma lu ma la doon bëggee de. Laa ilaaha illallah. Viviane yaa baax, am personnalité ak dignité, am classe, mën a sañ se teg ci loo solul baaxul. Ay waay sama xarit bi Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan, ñun de xoola xol yi daa set, daa set, daa set ba nga xamante ne nee naa la saa yu ñu amee ay wax yu bëreek jàppal bàyyi rek suñu xol yi tàng, Viviane day dem jëlal ñu galaas, galaas lay dem jëli ji. Nee naa la robe ba mu sol mu nga weex tàll, moom xam nga moom xam nga Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan moom jàmm la paix la woote, boolewul dara ki wax, sol robe ba mu jot nag. Journaliste ba nag ndeysaan di ko posé question. Léegi nag xam nga fi bi moom dafa civilisé, moom am classe, waaye mu daal ni ko xam nga man sañ sa rek laay def, xam nga wax waxam xaw yee Viviane dafa jonge de. Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan moo jonge nag. Nee naa la su ma jógee ci Viviane damay ñëw ci Ndeye Gueye, artiste boobu nga xam ne ku ne bégal na la, ku ne feccal na la. Ndeye chéri papa Jine booy Jine, bugguma laa wax lu la metti. Ndeye Gueye bàyyil wax ju bëri ji, temps yi gis naa la bëri nga wax. Gis nga Sénégal boo buggee lu metti luñ la def nga génn di ko wax, doo jug ci naqar, ndax bu ñu xamee fay metti ci yow, saa yu ñu xëyee dañuy xolli góom ba muy gën a metti ci yow. Defal ni Viviane, jëndal ci patak Viviane gi, boole patak organisé di liggéey. Ndey ñëpp la bëgg, Sénégal yëpp la bëgg, ndax man li tax ma gën laa bëgg, dangaa bëgg faramaareen yi ba mu jeex, nga am sa jëkkër ji nopp ko ba mu jeex di ko tiitaroo, ñëpp bëgg la ci. Ndey ay wax yu bari day jéppiloo nit, bugguma laa jéppi, bàyyil wax ju bari ji, del def sa ay live, di def sa ay ambiance yu am jom, bul dugg ci ay détails yu wax. Ku lay wax ay fa nga dëkk nangam sàngam ak puuka rek dugg na fi génn na fi naan la pauvre nga, ne ko alhamdulilahi rabil alamina, fier naa ci sama pauvre, jàpp sa njàmbur. Ndey wax ju bëri day ñàkkaloo fayda nit te day wàccee sa personnalité, te yow da nga am personnalité ak dignité. Chéri papa Jinne booy Jinne, Ndeye Gueye borom géejo waay gunaas, man sa fans laa te bugguma la, bugguma nit ñi di la jéppi, bugguma ñu lay dégg ci yenn détails yi. Journaliste yi xoola bu ñuy wax ci yow nga di leen tontu, Dañuy gën a wax ci yow, di la gën di wax lu la metti. Bu leen ko may. Yaa ngi liggéey sab liggéey muy neex, ñépp bëgg la. Ngay def social. Fi nga teg sa tànk noonu bu ko teggi, nit ñi di la jéppi. Ndey temps yi bëri nga wax, maa ngi la gis nga génn di wax, di wone sa kër naan sama kër nangam sangam, dugg na fi, génn na fi, man ko am lii. Bul bëri wax, jëndal ci pattu Viviane gi. Waxoon naa leen patak Youssou Ndour googu ku ci jënd billaay doo bëri wax. Xam nga Viviane daa jënd ci patak Youssou Ndour gi, yow nag demal jënd ci patak Viviane gi, boole patak organiser di liggéey, bul boole daraa ki wax. Nday bëri wax baaxul, day wàccee personnalité nit ak classe am. Nit ñi bu ñu xamee fi nga jëm doo yegg. E ala kama sala na xira atoy sa sabali. Bref, xale jigéen yi ndeysaan balaa maa dee ñu naan waaw man de dama am faru rab. Sa yaay naan laan demal si paadi mu defal la téere, nga naan waaw man kay sama faru rab bi. Faru rab du jug ci yéen, di ngeen koy am, ndax da ngeen a jël greffage bi naan cheveux naturel la. Greffage bi du cheveux naturel. Nit ñu dee ña ca Europe, ña dee ñiy dof, dégg nga, ñiy yor ay xelu mala, ngeen jël seen karaw yi di ko def seen bopp yi di yokk karaw, moo leen jox faru rab. Génn leen ci yooyu, daara joxu leen faru rab. Xam nga lu leen jox faru rabam? Greffage yi ngeen di takk. Balaa maa dee ñuy tiitaru naan ay waa sama cheveux naturel bi, ñi naan ay raw xeer raw xeer, ku nekk di tiitaru. Dañuy def sax ba di ci xoola ba di ci jaayante maanaa yow yi yàqati mu laanaa karaw gu naturel loo ci jaay maanaa. Yéen ñëpp am faru rab, ku leen takk ngeen divorcé, sëy ba du ngeen ca yàgg. Lan moo koy waral? Greffage yi tànk bàyyiwu leen ko, Europe lay jóge ca nit ñu dee ña ñu walaa kaana ña ñëw jaay seen ay karaw. Dégg nga, ñee ami rab, ñee di daanu ay mbir felle. Xam nga da ngeen yaakaar tubaab du am rab. Tubaab ba ëppal rab ak i jinde. Tubaab day daanu sax bay daanu mber felle. Bàyyi leen greffage yi ngeen di takk, gëm leen seen bopp, dee leen lettu ay xari keccax, bàyyi leen. Tubaab ba ëppal rab ak i jinde. Tubaab day daanu sax bay daanu mber felle. Bàyyi leen greffage yi ngeen di takk, gëm leen seen bopp, dee leen lettu ay xari keccax, bàyyi leen seen bopp yi mu naturel. Ngeen di dem di jënd ay greffage naan tuba sama naturel, yàqati mu laa naa sama fu mu naturel, amul dara lu ci naturel. Yenn saa yi nag nga gis ko tubaab takk ndeysaan, maa ngi gis tubaab ba nag takk ko ndeysaan, ñu koy woyal naan kii lu mu nar baatare, muy jël tubaabu xaalis ba di baatare ndeysaan. Gis nga tubaab yi, ay waay, ku yaakaar ne tubaab day liggéey xaalisam teel a xëy guddee waaj, nga jël sab jël ay million wam jox la ko, yow amoo loo ciy investir, amoo dara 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 loo ciy def lu dul jël ko di ko baatare. Ñu koy woy nag kii lu mu nar baatare kii. Sénégal ñoo bëri caaxaan nag. Sénégalais, génn leen si seen caaxaan yi ngeen nekkee. Gis nga tubaab, xam nga lu mu xam? Économiser. Feebar amul ñu lay ketal, nga faj sa bopp, am sa problème, làmb sa poos. Loolu nag xam nga lu la koy may? Baatare du la ko may de. Jël sa xaalis di baatare yi pasar pasari di ko baatare. Tubaab may la ay millions nga war cee investir, dem di ca liggéey mu juraat, nga jël ko naan dangay baatare di jaay puukare. Tubaab ba moom mu nga ne yàjj yàjjaaral moom di xoole, xam naa mi ngi naan doomi raam yi sama xaalis bi nga xam ne dama teel a xëy guddee wàcc, seddaay bi di ma bëgg a rëy, ma liggéey ko par heure, ñu jël sama xaalis bi di ko pasar pasaree nii. Ay waay, moo tax léegi sëy yi mënatul a yàgg. Déedéet, sëy yi mënatul yàgg ndax xaalis amatul barke. Xaalis la ñuy jël di ko toroxal laa la wax. Xaalis nga war kaa jël fonk ko, def ci lu am fulla, nga di ko pasar pasaree. Ñu ne kenn du ci wax. Balaa maa dee ñu naan dañuy baatare di jaay puukare. Yéen yoru leen duuli mbaam, yoru leen ko, seen dëkk pauvre, ñu may la xaalis nga war caa investir mu jur leneen. Déedéet, nga ne dangay baatare di jaay puukare. Ñeme ngeen puukare. Ah, Sénégal ñoo bëgg yëfu samba àllaar nag. Ñeme puukare ak samba àllaar moom Sénégal la samp baax. Gis nga nag tànk bàyyiwu leen loolu, ndóol du ngeen ci jug. Feebar di ket ñu lay ketal du ngeen ci jug. Bàyyi leen seen xel yi ngeen di foowe. Dem leen ngeen économiser ji seen xaalis yi ngeen am, dem leen ngeen économiser ji. Fii boo fi feebaree kenn du la faj. Koo fii ñaan benn junni la lay may wala benn 200, amul leneen lu mu lay mayaat. Encore une fois, gis nga sama vidéo nag, xoola bere fag yàqayti mu laanaa waru ko woon a am. Ah, doy na waar.